إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون.
Sartam ñaareel ba la ngay tabaskee na fekk muy lu ñu war a tabaskee, na nekk xar. Soo ko amul nga wut bëy, soo ko amul nga wut nag, soo ko amul nga door a wut gëléem. Xar lañ bëgg, moom la yonent bi tabaskee woon. Bu ca tegu mooy bëy, ndax bëy a gën a niru xar ci nag, moom lañ bëgg nga tofal ko ca. Boo ko mënut nga wut door a indi nag, nag a gën a niru gëléem ci xar. Gëléem a mujj moo gën a niru hëdi ci mboolem juri kër yi ci xar, moo tax moo mujj ca wàllu woowa. Moo tax buy ci wàllu hadaaya ya na yàpp woo gën a bëree gën a baax, ndax fuqaraaw ya ak masakin ya muy ña yey hadiyu ca Makka. Waaye buy ci tabaski nag xar lañ gën a bëgg, ndax moom la yonent bi defoon. Su ko defee kon ya ñuy tabaskee na fekk muy kenn ci ñeent yi: xar wala bëy wala nag wala gëléem. Kon boo tabaskee woon muy bodom wérut, boo tabaskee woon diggante doomu xar ak doomu kéwél wérut. Moom daal xar rek lay mën a doon, wala muy bëy rek, wala muy nag rek, wala muy gëléem rek, kenn ci ñeent yi. Waaye boo ko defoon am kéwél, wala nga tabaskee am sikóor, wala nga tabaskee benn bar, wala nga tabaskee maanaam benn mbëtt, yooyu yëpp taxut mu mat tabaski. Loola mooy mazhabu Malik. Mazahib yu bari tamit loolu lañ tegtalu. Ñu néew ñoo jël xadiisu Bilaal bi ne laa ubaali in daxaytu bi dakiikin, muy xadis boo xam ne Saïd ibnu Mansour moo ko génnee. Ñenn ña tegtaloo ci rek kon ne ko tabaski doonte le woon ganaar la wér na, te waxoon naa la ko démb, junj la ko, waaye loolu nga ca d'accord bëriwut. Kon wax naa la ñaareelu sarta ba. Ñetteelu sarta ba, gannaaw ba kay tabaski nekkee ka war a tabaski ci njullit gi, nekk ku war a tabaski ca xéene ga, la muy tabaskee nekk luñ war a tabaskee ci xar wala ci bëy wala ci nag wala ci gëlëm. Waaye tamit na nekk gàtt boo xam ne dafa mucc ci mbooleem xeeti ayib yi, bu mucc ci min kulli aybin yanqusul laxma aw saxma. Na nekk gàtt boo xam ne mucc na ci ayib buy wàññi yàpp wa wala gerees ga. Boo jëlee xadiisu Bara ibnu Asib, ñeenti ayib la yonent bi lim ne gàtt bu mu ne kenn du ko tabaskee. Bi ci njëkk, gàtt boo xam ne dafa patt wala jëmmi bët ba mag ne ñum waay gisatut, kooku mooy al awra al bayinu awra, kooka kenn du ko tabaskee. Ñaareel ba mooy bu feebar, feebar boo xam ne ma nga cuggaaral feeñ ca yaram wa, karaw ga siiñ, al maridatul bayinu maraduha, kenn du ko tabaskee. Beneen ba mooy buy soox ba nga yëg ko ca tànk kanam ba mbaa gannaaw ga, wala ku mu ci ñaar ya, kenn du ko tabaskee, mooy al arjaau al bayinu daluha. Beneen ba nag mooy al kasiratu, mooy boo xam ne dafa damm, tànk ba damm wala yaxu dig gannaaw ba dammoog yu mel noona, yooya yëpp benn mat ju ci tabaski. Kon ñeenti ayib yi la yonentu bi lim ci hadis bi ne yonentu bee waxoon ne arbaun laa yujzina fil adaaxiyi: al awraul bayinu awruha, wal maridatul bayinu maraduha, wal arjaul bayinu daluha, wal kasiratu lati laa tanqi. Kooku hadis la, Malik tamit génne na ko, muy hadis boo xam ne bu wér la. Yi ayib gàtt bu mu nekk kenn du ko tabaskee. Yeneen yi ca des nag loo déggati lu dul ñeent yi rek dañ caa wutee, ñi ne man na, ñële tamit ne manut. Su ko defee kon su fekkee dafa am ayib, ayib ba nag su fekkee dafa nekk ci gannaaw bi nga jëndee, da nga koy jënd daal benn ayib nekkut ci, Yàlla dogal mu ñëw commencé di mbëkkante, béjjën ya damm di nàcc, wala muy mbëkkante tànk ya damm, wala bët ba ci boppam fukk, wala leeraayu bët ba dem, waaye jamono jëng koy jënd moom benn ayib nekkut ci woon. Su ko sa loxo jotee sa gannaaw sansé ko, nga wut beneen bu amut loola. Bu sa loxo joxut sa gannaaw bii rek moo fi sës, mën nga koo tabaskee ndax dangaa loru, te ad-daruraat tubihul mahzuraat.
Moo tax dana bokk ci fasaa ilimaan yi nañuy joxe gàtt yi mat tabaski, ñu teel koo wax lool balaa ña leen di déglu jëndab seenam xar wala seenam bëy xeew ko di xaar ilimaan xutba ga jeex rek ñu dem rend ji. Nga toog fa nag gaay yow la ñuy xaar, nga toog fee nekk naan door a commencé ne gàtt buy soox mënut, bu béjjën ba damm mënut, te waa ji moom yow rek lay xaar nga noppi mu dem rendi la muy wut am na ko ba wut na ko ba pare. Kon na nga ko koy teel a wax balaa wut, su ko defee mooy gën. Loola bokk na ci ak fasaaxa. Waaye tey xutba yu bari di yàggal julli gi mooy la ñuy wax lépp lu paase la, ndax yow fu mu ne nii lii paase na, toog ba kii bi nekk nga door a commencé di wax na gàtt ba war a mel. Dañuy fi gis kenn parewul ngir pare dem di jëndi, ndax ñoom la ñuy jënd jënd nañ ko ba xeew ko. Loola lépp day guddal xutba gi rek, matu ko. Yow kay waxal gàtt bii buñ ko rendee luñ cay def, luñ ko war a séddalee ca dëkkandoor yaak ca mbokk ya, luñ cay war a saraxee te way néewul ju doole ya, luñ war a baxalante ak yoon wa ñuy war a jaar na wuuteeg wañ jaaroon, nañ jéggalante, nañ bëri kàbbaar ci fan yi, yooyaa ci am solo, ndax kooku mooy tibqu muqtada haal. Waaye mbiram gàtt baag nii lay war a mel moom matatu ko, ndax gaa yi moom jënd nañ ba pare, yow rek la ñuy xaar nga noppi ñu dem rend ji ko. Su ko defee nag da nga ci gis koo xam ne xutba ga gën a gudd lool, ma ngi ko doonee woon ca baayam, mu doonee ko ca maamam, mu ñëw liir ko mu yàgg lool. La doon jamonooy baay ja ak jamonooy maam ja duhut jamonoom, muy wax lu passé nit ñi yàkkamti lool, balaa pare ñëpp a ngay ciipatu seen ilimaan ja ngir mere ko, te la muy wax lu ca bay dégguñ ca dara, mu nekk ca di tekki par baat di tekki yoonu, day jël temps bu gudd boo xam ne laajatut ko, ndax daal xayrul kalaami maa qalla wa dalla la xukamaaw yi wax, gën ci wax daal mooy nag gàtt te tegtale. Waaye bu guddee doon te tegtale na jariñu tut, waaye naka noonu tamit bu guddee te tegtalewut moom waxi nopp, bu gàttee te tegtalewut waxi nopp, kon nag gàtt te tegtale rek nit ñi mën dem jariñoo ko. Su ko defee sartu ñeenteel bi, booy loj sa hadiyu mi le buy gëléem wala nga koy rendi, buy xar wala bëy, na nekk ca bis bu njëkk ba ndem am nga ko, wala ñaari bis ya ko méng. Loolu la Abu Hanifa gëm, loolu la imaam Ahmad tamit gëm. Shafii moom mu ne dagan na ba ca bisam ñeenteel ba, waaye du ngiram de, du suñ ngir de. Malik tamit dafa ne bisam ñetteel ba rek tabaski ak ñaari fan ya ca tegu, waaye mennam Shafii mu ne tabaski ak ñetti fan ya ca tegu. Kon moom loolu la gëm, da caa dugalaale ayaamu tashriq, moom looloo tax moom mu dugal ko ca. Su ko defee kon nag ayaamu tashriq mooy ñaareelu fan ba ak ñetteel ba ak ñeenteel ba ci bisu ayit ba. Kon loolu kon moo tax lii di ayaamul maxduudaat, kii di ayaamul maxluumaat. Juróomeeli sarta ba mooy loj ga wala rendi ga. Bu dee gëléem ñiy loj, bu dee nag ngay rendi mbaa ngay loj, buy xar wala muy bëy ngay rendi, na fekk gannaaw bu ilimaan rendee ba pare. Waaye ku njëkk a rendi sa ilimaan yàpp nga am, waaye amuloo tabaski. Fa man zabaha aw naxara qabla salaatil iidi fa huwa laxmu, fa huwa laxmun. Su fekkee nag da ngaa rendi yow sax waxtuma ilimaan, waaye julli jeeguñ sax, julleeguñ sax nga far rendi wala nga loj, yow daal am nga yàpp woo teralee sa njaboot, waaye amoo tabaski. Moo tax Bara daan wax ne xatabana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yowmal adha ba'da salaati fa qaala man salla salaatana wa nasaka nusukana faqad asaaba nusuka wa man nasaka qabla salaati fa tilka shaatu laxmin axrajahu albuxaariyu wa Muslim. Mu ne kon nag yonent bi defal nañu discours ci bisab tabaski, mu ne gannaaw bañ jullee ba pare, mu ne képp koo xam ne julli na comme niñ jullee, rendi comme nuñ rendee, kooka jot na sunna. Képp koo xam ne ngaa rendi njëkk julli, yàpp rek nga xam, waaye amoo tabaski. Kon la ca tegu hadis bu Buxaari yoo ko wax Muslim. Su ko defee tamit nag dañoo bëgg kon na imaam rendi nga door di rendi. Bëgg nañ tamit booy rendi nga rendi ko sa bopp, li ngay rendi nga rendi ko sa bopp, kooku mooy ki gën a matal. Soo xamee néegu rendi nag, jëlal sa loxo nga teg ko ca loxol kay rendi rek, mu mel ni yaay rendi. Moo tax kon loolu lañ bëgg.
إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون.